Mën naa ni deuxième rajo ma toog muy XFM boobu, yàlla na fa jàmm sax.
Mais fii Kewel Info la de.
Eh, astafurlah, man maa ngi Kewel Info de.
Oui ma.
Mais Mais nag yitte soxla nañ ko nag pour waxtaan ak moom ci carrière bi.
Instant bi koor gee la jàpp.
Yow après ñu déggoo.
Abo fiiw nee na soxla na la ci plateau pour waxtaan ak yow ci carrière bi.
Waaw, parce que bi muy doog a ñëw sept combats sept victoire la def.
Nee na bu la neexoon nga def ko tey tey.
Waaw, parce que bi muy doog a ñëw nee ko Raabu Fass la njëkk a daan benn champion.
Jeex na, yow yaa ko fa am yow, kon après ñu déggoo.
Ndeysaan, champion bu mag la.
Boo leen ko jàppee rek yow def ma si yow xamante duñ réeroo.
Waaw, d'accord, waaw, loolu moom dëgg la frère.
Ok, jàmm ci yéen.
Ok, jaajëf, di ko jaajëfalaat Alioune Seye Junior tamit nee naa mi ngi rafetlu moom it émission bi. Wax dëgg Yàlla, gis nañ tamit ah ñi nga xam te tey ñoo bokk ci làmb, dugguñu pour ñoom waxal seen bopp, mais tey pour wax ni carrément fii combat yi fi nekk ñëpp dafa jaadu, parce que làmb daa am fu mu toll, ndax ñoom dañoo ñàkk ki ñaan, ndax Kirikou mi bu wax ji jeexee rek, li ma ko wax sànq, mënul bañ Mathia Pereira.
Déedéet.
Parce que Mathia Pereira nag dafay def lu dara jarut.
Déedéet.
Tey boo amoon combat dañ naan la demal nga entraîné ji de. Ah, boo amoon combat dañ naan la am nga combat bu difficile. Jeex jàmm mi tamit duna kenn bàyyi naa ko Yàlla de, parce que Kirikou instant bi ñu gis ni bokk nga tamit ci mbër yu ëpp adversaire, loolu loo ci wax?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg-dégg, problème adversaire amuma ko. Problème adversaire amuma ko tamit, te promoteur bu yëkkati xaalis fay ma, ma bëri.
Dëgg. Ah, kon jeex na.
Dëgg Yàlla, ku ma fay moom.
Mathia lekkoon tane ji wasaana.
Waxuma si Mathia de. Waxuma si ñi kenn.
Dama ne Fatma Dia.
Mais tey ñi woote ñëpp ne
Loolu waxu mbër la rek.
Seen président équipe.
Père Jaxate, Père Jaxate.
Chettt.
Père Jaxate.
Barki Yàlla, yéen a ngi wàcce sama direct bi aja.
Père Jaxate.
Woowaat ko aca. Ñu demaat ci Mathia Pereira.
Fatma Dia.
Tey noo gisee gars yëpp, dégg nga armée li mu wax tey, Kirikou su amee combat dañ naan ko demal nga liggéeyi.
Gars yi xam nañ moom moroom mbër yëmbal yi ñoo woote.
Aca.
Te xanaa.
Waaleykum salaam président.
Waaw, naka mu Fatma, na nga def?
Sant alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar.
Waaye ñu ngi dellu ziar bu wér a wér.
Waa, di leen baal àq te di leen baalu. Di baalu ak askanu làmb yëpp, di nuyu ñëpp. Du président du CNG jusqu'au dernier des affiliés au CNG ci boppam. Waa, di nuyu sa plateau bi, di rafetlu sa journée bi tey, sa émission bi tey. Te dëgg-dëgg miinuma ko, mais jeex dafa dugal ba ne ñee mu ngi ci biir, ma ne xaaral ma dugg, rawatina nag abo fi mu toog foofu.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp nekk samay doom.
D'accord, Kirikou mi ngi fi toog.
Xanaa Kiriki mi toog.
Kirikou waa ak Mathia Pereira.
Kiriki mi toog noonu maa yar baayam. Mbay Cissé, man maa ko yar fii Bentali.
Ah, nee na waa.
Dëgg la.
Waaw, c'est muy tëgg, waaw, effectivement Mathieu nag laa miinul. Waa, di rafetlu toogaay bi, di ci sànni quelques kàddu rek.
Acca.
Parce que aussi ñun ñëpp ñu ngi ci biir làmb ji, bokk ci. Te xam ne dafa am un point boo xam ne bi c'est important ci xale mbër yi. Ñoom fi ñu nekk dañ ko def liggéey. Nit nag doone maçon laa ba pare te ne du ma tabax terrasse, étage rek lay tabax. Buñ la fayee jëwu terrasse, dañ koy tabax.
Dëgg la.
Mbër yi toog foofu ñoom ñëpp dañ war a bëri. Waxuma ñu toog foofu rek, mais ñeneen ñi nga xam ne ñëpp dañoo bokk ci làmb ji, nekk ay maas, dañoo war a bëri. Seulement ñun NGB dañoo am un problème, on n'a pas de promoteur. Et pourtant ñu ngi débrouiller di bëri, di am ay combat, ndax nous avons des éléments valables. Par exemple jeex mi toog foofu. Jeex benn défaite la am, deux nuls. Li ci des yëpp da koo daan nag ay mbër la daan. Li ma doon wax ni sax aboo fii mën na ko wax, mais fi mu toog noonu waru fa mën a jël ay position.
Dëgg la.
Parce que dafa ñëw ci émission am lu mu fa toogee. Mais aboo xam ne li may wax. Muy Doudou Baga Sarr di Boy Bambara, li ñu am ci ay éléments, gisuñu ku ñu ëppi élément. Te nag suñuy élément ñi nga xam ne dañ ci féete ci kaw, ñi leen dàq mobiliser bariwuñu. Seulement notre problème mooy amuñu un promoteur boo xam ne bi dañuy promouvoir ñun suñu bopp.
Macha Allah.
Waaw, te buñ ko amoon rek ñun jàll nañ bu yàgg, Yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Waaw, moo tax aussi du ma sori, mais damay laaj, damay ñaan foofu rek. Ñaari xale yooyu toog. Na ci kenn jël jeex jàmm. Bu ma ko waxee nag, waxuma ko parce que danoo sonn. Non, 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 mais dañu war a bëri.
Si.
Dañu war a génne qualité yi nga xam ne moom la ñu am, wane ko.
Dëgg la.
Nous avons des difficultés à le faire. Mais il faut nit ñi jàpp ci. Gis nga Yi nekk fële. Wallahi waa benn tali lañ, waa ñaar tali benn tali lañ, fii lañ jóge door a dem Parcelles.
Si Mansour wax na ko.
Waaye waroon nañoo mën a jàppale suñu xale yi tuuti, on le leur demande parce que peut-être que xamuñu leen. Te fa ñu nekk tamit dañ faa bay responsabilité bi muy Parcelle. Waa Guédiawaye am seeni promoteur. Yow Ama Ndiaye nekk fële boor bam tamit nekk promoteur sa boor ba di tëggal xale yi.
Waa Yëmbal Non, Ama Dia ñëpp lay tëgal.
Wallahi mais ñun on a ce problème là.
Dëgg la.
Et pourtant dañu am ay valeur, xale yi nañu joxante chance ba pare joxante xaalis.
Am na solo.
Et aussi que les promoteurs fay leen selon leur valeur.
Macha Allah.
Jeex jàmm day mobiliser, moom laa mën a wax bi Kirikou aussi.
Waaw, ñoom ñëpp ay mobiliser xale yi léegi.
Mais nañ leen fay selon leur valeur. Ndax ñoom itamit ñu mën a am loo xam ne lii dina leen jëriñ.
Am na solo.
Parce que mënoo nekk ci mbir ba pare te doo ci gis sa bopp. Te tu es obligé d'y rester.
Pourtant am na promoteur bu ma woo léegi ah.
Dugal ko
Waaw.
Aha, non, incha Allah jeex jàmm dina am combat.
Mais dafa war a am combat ba pare dañ ko war a fay nag li nga xam ne moom la yelloon.
Am na solo, incha Allah dina kii ndax am na ñu nekk ci ligne bi tamit.
Mooy ñaari nul yu mu mujjee, mais jeex jàmm c'est un lutteur de valeur. Te du moom rek, nañ ñëw seet si waa benn tali yi, waa NGB yi, waa Grand Dakar yi, nañ ñëw seet si leen, ñu won leen lan la ñu mën.
Incha Allah.
Lan la ñu am ak lañ leen mën a indil ñoom les promoteurs.
Am na solo, incha Allah loolu dañ ci gën a waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Abo.
Di kontaan di nuyu Abo fii bu Di rafetlu aussi liggéeyam sincèrement.
Waaw ah.
Moom xam na li may wax sax, moom am na loo xam ne nii xaw nañ ko seq ci biir rek, sama doom la. Comme les autres. Mais maa ngi rafetlu sa émission bi, di wax nag ne prochainement dinaa am lu ma duggee, lii dafa bett rek moo tax.
D'accord, léegi incha Allah Boy Dakar dina ñëw.
Di nuyu waa Boy Dakar.
Waa dina ñëw, su ñëwee ci kàttanu Yàlla dama lay jël nga xam te ni wala pourquoi pas nga ànd ak moom ñu gën a étaler bu dee bu la ko temps bi mayee, incha Allah.
Incha Allah dinañ ci waxtaan bu soobee.
D'accord, merci tonton.
Maa ngi nuyu Kirikou moomu bu baax a baax, di ko wax nag ne ko nag na bëre gars yi, na bëre kaw si nag, moom c'est un champion, na bëre ñoom rek. Dañuy dem rek, dañuy mayante xaalis, loolu moo leen di jëmale kanam.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Il faut travailler, mooy seen liggéey, nañu liggéey daal.
Jaajëf père, ñu ngi lay jaajëfal.
Allez Fatma, Bonne fin de soirée à tout le monde, Yàlla defal ñu jàmm ak sutura.
Merci. Merci. Acca jaajëf, di ko jaajëfalaat bu baax a baax.
Waaw kii maa ngi koy ziar bu baax, maa ngi koy jaajëfal bu baax.
Mais ngir xool gis ngeen sama téléphone bi dafa vide, 6% la may leen ma man ma branché ko.
Waaw, mais ma waaw.
Message yi bari na, appel yi bari na.
Maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi koy jaajëfal bu baax si li mu wax nii quoi. Waaw, nee na moom mooy sama papa quoi.
Père Jaxate.
Waaw, ndax
Ndeysaan.
Père Jaxate.
man benn tali laa dëkk, ñaari tali. Sama papa fa la juddoo, man fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, fa laa defee lépp. Sama famille yëpp a ngi foofu. Di la ñuy waa HLM, benn tali, ñaari tali, Biscuiterie, Grand Dakar yëpp. Maa leen bëggee bu baax, di nuyu suma kër bàjjen waa HLM. Waaw, di bëggee tamit waa benn tali, ñaari tali, di bëggee As Malick, ah As Malick di bi Amérique. Maa ngi koy bëggee bu baax.
Xalil, après yaay dugal Fallou Ndiaye, danga koy woo dugal ko.
Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax. Waaw, day yëkkati xaalis bëri keroog maa tëdd rek mu woo ma téléphone di ma lii.
Ndeysaan.
Xam nga la ma tax ñuy may bëre moom mu xaw a soob.
Waa
Kii mu doon bëre moom foofu laay ngemboo.
kan?
Waaw, yow boo ngeen moo Grand Dakar, yow la intérêt yow Fam
Grand Dakar laay ngemboo. Kii su ma doon bëre moom,
Waaw.
yow.
kii bu su ma doon bëre moom Géejawaay laay ngemboo.
Waaw. Kon yow yaa ngi soog a wax wax ji.
Sama yaay mi ngi Géejawaay. Waaw, sama kuy Baye Ma Ndiaye, kuy Baye Ma Ndiaye ak sama kër yaay ñoo taxaloo.
Ah. Waa
Ñu ma doon bëre ñoom day mel si ñoom.
si. Macca.
Kii moom du ma waxaat ci moom de.
Ah di instant bi macca la gars yi àtte nañ leen.
Non, kii moom wax dëgg fa Yàlla moom kii avance sama boole ak moom.
Ndigal maa ngi lay nuyu di la ziar ah.
Avance de mooy tax ma waxaat ci moom moom.
Mais déggoo lu mu wax. Kii non non non, léegi moom wax dëgg Yàlla li gars yi wax yëppay dëgg, mais déggoo lu mu wax, li mu wax dëgg la mais yow
Non, kii laa la wax. Wax dëgg fa Yàlla moom Fatma Dia Géejawaay laay fanaan laay ngemboo, fee laay ngemboo, man yooyu yëpp intéressé wu ma.
ah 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 mais jeex dégg nañ ko moom mu ne buy bëreeg yow Grand Dakar lay gémbo, est-ce que loolu di nga ko ci
Su may waxaat ci moom avance tax ma waxaat ci moom.
Waaw, loolu bu ko neexee, loolu ñun lay neex rek ñu may ko ko.
man su la neexul?
Du ko fa am.
Man pas su ma ñëw de quelque part fa la nekk, fa
Ah
Déggoo li ma la wax, loolu laa ñun lay neex ñu may la ko, bu la neexul du la ko may.
laa juddoo, fa laa defee lépp. Sama famille yëpp, man sama famille papa, sama famille papa,
Nga am sama famille papa,
ah
sama famille papa,
sama famille yaay.
ah
sama famille papa ñëpp a ngi foofu.
NGB laa wax na fa yow sax boo fa dëkkoon yow pour l'instant jamono ji nii bu ñu neexee doo fa bu ñu neexul sa tànk du fa tegu.
Yaa may dégg? Su may bëree su may bëree su may bëree su may bëree sa combat, barki sëñ Ba, maa leen nuyu bu baax a baax.
Mooy wax naa ma ay ngéem ak sama papa ak sama yaay.
Su may bëree dañuy génn bu baax, mobilisé bu am doole lañuy def.
ndeysaan kon da nga mais kii moom ëppoo ko fay supporter.
Yaa may dégg? Man fa laa juddoo, man paasuma ñëw foofu noonu. Fa laa juddoo, fa laa juddoo, man fa laa juddoo.
Kii laa wax, kii lu mu fa am man ak moom su combat bu taxawoon lu mu fa am
Sama papa mi ngi foofu, sama
Ah
moom jàmm ju mu fa am.
papa fa lay yeewoo. Sama famille, sama papa fa lay yeewoo chaque jour, mi ngi foofu.
sa papa bi la jur.
Sama papa mi ngi ñaal tali foofu tëdd, chaque jour fa lay yeewoo. Man fa laa juddoo, fa laa màggee, man fa laa juddoo man.
Mais kon yow kon da nga jàpp ne kii yàgg fa ëppale,
Sama famille papa yëpp a ngi foofu. Su may bëree waa Grand Dakar yëpp dañuy ñëw.
yàgg fa ëppale.
Barki Seydina Muhammad.
Man fa laa juddoo nga ma yaa ko boppale. Man si hôpital yi laa juddoo nga ay fii, man paasuma ñëw de.
Ah ah, jeex jeex kon yow li
Pour nga xam loolu quoi, xam naa xamoo woon loolu.
Xam kii li muy wax amul sens.
Ah ndax la?
Kii li muy wax amul benn njariñ. Kii lu mu am parcelle lu ne, lu mu am ñaar tali lu ne ñun lay neex. Ñun bu ñu neexee yëmbal gi muy wala buun ñun suñ kër papa mi ngi foofu.
Ah non, yéen ñaar sore ngeen ndax man nga gën a jege, sore ngeen, man nga gën a jege sore.
Fama Dia man paasuma paasuma dem dëkk foofu de, paasuma fa laa juddoo.
Waaw, man waaw, ana loolu amul sens, mais kii lu mu am ñaar tali, kii lu mu am ñaar tali ñun lay neex.
Waaw, mais lan moo tax mu ne moom moo la ëppale ñaari tali?
Waaw, loolu moom ay waxam la rek.
Ay Fama Dia ku paas ñëw ak ku paasul, ku juddoo ku fa defee lépp bokkul.
Ah, kii da ngaa jàpp ne juddoo fa.
Waaye kii dafa paas ñëw nga
Waaw, man Mbawar ga ma juddoo dama fay sant Yàlla bu baax a baax.
Ah d'accord, maa ngi soo comprendre.
Rafle wuñu dara. Mbawar ga ma juddoo rafle wuñu dara.
daa paas ñëw. Man fa laa juddoo, fa laa defee lépp.
Nga naa may falaa juddoo falaa nangam.
Sama famille papa mu ngi foofu, maa ngi nuyu sama papa bu baax nag.
Ñun ñooy ay Mbawar diir nga naa may nangam.
Ah bon, man sama téléphone daal fi
Sama papa maa ngi nuyu
Dañoo ragal
dee, damay fexe
bu baax, ñoom
fan juddoo.
joindre Fallou Ndiaye,
ñànk ba fi yaa boobu ñëpp.
Ah
fexeel dugal Fallou Ndiaye ndax sama téléphone
Waaw, maa ngi nuyu
Ñun fan juddoo tàppet
dafa dee.
Asmaalik tamit, Asmaalik fa la dëkk.
du fa dox de, tàppet du fa taxawaalu.
Malick mi Amérique quoi, Asmaalik. Waaw, ñoom ñànk ñëpp waaw.
D'accord, léegi ñun li ñu desee ci waxtu bi bareetul, xam naa deux questions ou trois questions la ñuy def ndax combat bi moom wax dëgg Yàlla kon ni ko ñëpp waxee, plateau bi dafa jaay boppam te xam naa ne ñetti ñi ci kàttanu Yàlla dina am ñaar ñu ci bëre. Waaw, loolu moom leer na ma parce que am na promoteur bu ma doon woo mais dama ko yéex a gis. Saliou, bu dee yaa ngi may dégg tamit, xam naa soo wootee mën naa am sax ngeen di woote ndax sama téléphone bi daal silencieux la nekk. En tout cas daal ñi ngi jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi doon suivre à travers Kewel Info, ñi message, ñi bëgg a dugg te dugguñu, parce que nee naa leen incha allah sax xam naa ne moom dinañ jéem a wut serveur ndax tamit xam nga dalal ay kii mbër à chaque fois gars yi di bëgg a contribuer, parfois am na appel yoo xamante ne duñ ko mën a jël parce que buñ ko jëlee rek day xaw a wàccee kii bi. Mais en tout cas ñu ngi leen di kontaanee yéen ñëpp. Mais Mathieu, CNG seen kii bu bees bi nu ma ko di gisee, loi bi nga xamante ne jël nañ ko.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek Fatma Dia, comme que erreur daa amoon ci làmb ji, mooy détail boobu noonu xamante ne mun nañ ne sax du ci làmb, hors làmb la. Mais c'est comme làmb mooy wax dunk ba lu xew rek ñu ne làmb la, ñu jël ko tàqante la ko ak làmb.
Aha
Taxoon ñu aj kii bi, xoola ngaaka bi, taxoon ñu aj kii bi, yaa ngi dégg, ñu aj làmb ji.
aha aha aha.
Sëgam nag loi moom kenn mënul xeexam moom, te kenn mënul jaayante ak moom doole. Dafa jël ay décision pour xool 18h30 làmb ji jeex. Waaw, nañ jéem a rafetal, jéem a tamit ku nekk mbër bu nekk heure bu la ko CNG convoqué nga ñëw, xam nga ñu xool journée bi bu jàllee yoon ñëpp ñibbi si jàmm. Xëy na bis dina ñëw ñu xam ne làmb warul jeex 18h30, 19h pile sax, wala xam nga 19h30 balaa 20h ñëpp yegg seen kër.
Am na ko woote de.
Parce que làmb dafa am sarme quoi, te loolu su amee rek sarme làmb day jeex. 18h30 bis boo koy arrêté làmb, làmb sarmam day jeex, parce que làmb cosaan la, te cosaan rek dafa am temps.
D'accord. Aha. D'accord.
Waaw, léegi boo bëggee génnee cosaan rek, boo fi defee loolu rek cosaan day génn.
D'accord.
Fallou boobu nee na Fallou nee na moom
Su ma juumul yow war ngaa yéen a ciy njëkk a dugg su ma juumul, muy Lac de Guiers ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass.
Waaw,
Yéen a ko préparé ndoo barki démb triplex bi yéen ñaar, triplex bi yéen ñaar, gis nañ ci yaa ngi cax.
Waaw, ñoom jeex jàmm moo fi nekk Kirikou ak Mathieu Pereira.
comme ni ma koy waxee, moom suma papa la, moom làmbam lépp majeure partie bi yëpp man maa ciy communiqué.
Non, Fallou na la woo sa téléphone.
Waaw, nee na 5 minutes mu ngi woote.
Waaw
Fatma Dia moom làmbam li ci bëri man maa koy dox, man maa koy communiqué, moom suma lépp la.
si
Moom man ak moom li ñu boole du ay wax wala ay waxu mbedd wala ay détail wala dara. Moom xam na, man xam naa, ku nekk xam nga fi nga jariñ sa morom.
dëgg la.
Kon soxlawul sax ñuy toog ci plateau di ko wax li ñuy liggéey.
Mais combat bi coow li bari na te Ada Fass dégg nañ keroog lu mu wax ne Géejawaay benn gaynde boo fa nekk te gaynde gaa nga yeewoo France muy Balla Gaye 2.
Coow li
Coow loolu dafa mel ni xaw naa kii tuuti.
waa bañulu bañu loolu koy géej waaye da cee gën a kontaan. Waaw, parce que Balla Gaye 2 boo nee gaynde la moom kenn du ko weddi.
Aha, dëgg la.
Waaw, loolu moom fu mu dugg noonu dafa xaju si, parce que ku nekk am nga école. Géejawaay Balla Gaye 2 la am pour école. Tey moo ñu indil trophée yëpp. Tey loolu su ko waxee kenn amul loo ci teg.
D'accord.
Yee ku loolu ba mu ko waxee sa waay da koo nangu ne ko waaye moom muus la wala lapin. Yaa ngi dégg, moom lapin la, mais làmb jo jour ba mooy moom loolu la ci am.
Mais Ada fi mu teg làmb ci gis nañ Ada mit taxaw jël kaamil waat
Ñëpp venez. Waaw, tegu ko fenn. Aada fu mu ko teg mooy fu mu nekk nii.
ci li nga foog.
Waaw, li muy def nii fa la ko teg.
Ah.
Mais wax ji bu jeexee ñun Lac de Guiers la ñu àndal, préparé nañu wax moom, xam nañ li mu préparé. Leneen li yëpp jour ji même pas 7 jours xaw ma 6 jours. Su ñëwee stade incha allah di nga gis beneen Lac de Guiers bu par rapport ak bii nga doon gis.
Mais Ada nee na Lac de Guiers mënu bëre, saful xorom te lu mu ko bëgg a def daf koy la preuve en est que nee na dugg na koñam ba ñëw këram te Lac de Guiers gis ko.
Moom ay kilifaam ñoo nangul mun bëre Lac de Guiers, moom tuut na pour wax Lac de Guiers mënul bëre.
Nga ni
Parce que père Moustapha Gueye ku ne xam na lu mu doon ci làmb, te foo waxee mu ne Lac de Guiers kenn dàq ko
ah.
Waaw, ñëpp dañu ñëw de.
bëre ndax kenn daanu ko. Kon moom bu taxawee devant la public naan Lac de Guiers mënul bëre, signature contrat la, ku nekk am nga droit jokkalante wax lu la neex. Mais Lac de Guiers moom képp kuy dund làmb ci àdduna xam nga boo nee mënul bëre da ngaa wax lu la neex rek. Parce que ñi mu bëreel wanewul ginnaaw daw génn saaku yi, amul kenn ku mu ci bëreel nga ne gëbët mu wane ginnaaw daw. Waaw, si ay tactique am lay bëre, te fu mu la bëgg nga yem ko fa nga yem. Te bu làmb amee ba pare nii li ñuy wax defe di 4 la xaw ma 3.
Trois nil la am xaw ma. Ñaata victoire?
Lac de Guiers benn défaite la am.
Ñaata victoire la am? Non, nii la ñuy wax sax ay comme du bëree.
Ah. Aha.
Genre du bëre bëre bu ñuy wax noonu.
Ah.
Ñett niil la am, mook Modou Lo, mook Eumeu Sène, ah, benn yoon mook Siteu.
Petit Niang xaaral.
Trois niil la am. Ñaata victoire?
Mais moom neen da leen daan dem bëri combat royal.
Waaw, léegi nag moom loolu la ci am. Ku ne xam na ne làmb ku nekk am nga loo ci am. Moom loolu moo ko fa am.
D'accord.
Waaw, yi muy wax noonu, mais la kat la yem.
Ah.
Wax ji yëpp la kat la yem.
Le fait que ñu ne Lac de Guiers combat bi mooy dernière chance am, nan nga koy déggee?
Man dernière chance lay bañ a dégg. Làmb amul dernière chance. Gis nga slogan boobu ñu bëgg a indi ci làmb, dañ koy pousse teg ne
Mais nag Lac de Guiers après ak lu mënti xew dafa war a daan Ada Fass avec la manière, sinon Lac de Guiers bu koy Ada Fass daanee fu mu jëm?
si kaw Ada Fass ñëw pare pour bëre.
Mais défaite interdite à Lac de Guiers
Waaw.
Waaw, mais défaite est l'interdit, mais si kaw Ada Fass ñëw pour bëre.
numéro 2. Waaw, défaite interdite à Lac de Guiers numéro 2.
Mais Ada Fass bu defee ni moroomam yi tamit la dëggee day nit. Arbitre bu nee prix mu dem taxaw caaxa njaay, bu la dëggee ërtalee mu daw génn saako yi ba am cinq avertissement.
Comme nag mais Ada neen du an ndax ci tànk yi la.
Waaw, léegi loolu bu ñu fa yeggee, su la dëggeer daanoon ma bàyyi la dëggeer.
Ah. Ngeen
Loolu barke alxuraanam karim, li mu wax nii keroog, su ko dëggalee boppam taxaw arrière, bu ko la dëggeer fekk ciwul jàpp ko daan ko, ma bàyyi la dëggeer.
Ah. Ah. Ah.
Te wax naa ko la dëggeer li man kay lan moo ma jaaxal mooy arbitre sifflé, Ada Fass def ni moroomam yi def rek, damiye combat bi, damiye combat bi, génn saako yi.
Laa ilaaha laa ilaaha illa. Ah. Ah. D'accord.
Arbitre ñëw ne ko nii, mu damiye damiye génn sa arbitre mu mat cinq, ñu ne nii loxo ba la dëggeer. Bu leen neexee nag kon ñu yuux, parce que làmb ñaar koy def. Mbër mu bëgg te bëre ak mbër mu bëgg a bëre mënuñoo bëre.
Mais noo gisee état de physique bu Lac de Guiers numéro 2 ci jour ji moins 7?
Macha Allah, macha Allah, état bi moom dañ naan yàlla buñ cat dugg. Man wax naa ko, ànd nañ préparé Boy Niang, ànd nañ préparé Eumeu Sène, ànd nañ préparé Siteu, lépp ànd nañ préparé ko normal. Mais nee naa ko sa état bii nii mosoo koo am ci combat yooyu.
Li tax nga wax loolu?
Waaw, parce que état bi da see daj ay coono. Parce que man li ma gën a neex ci Lac de Guiers mooy Lac de Guiers su joxee sens, bu dee moo la jox sens, day jël làmb ji jox ko àqam. Par rapport ak mbër yi joxe sens ba pare négliger làmb ji bañ jaar seen kaw dem. Lac de Guiers benn booy du jaar ci moom pour yab grand yi. Ban booy la? Amul. Benn booy mënul jaar ci Lac de Guiers pour yab grand yi, mënul nekk. Lac de Guiers bu la joxee sens, combat boobu lay gën a fonk plus que ni yow combat bi nga bi mu bëreex moroomam.
Da koy
Mais looy wax ñi nga xam ne dañ naan mentalement, moralement day dugg ba ci biir géew duteewu. Ñun loolu la ñuy wax ñoom,
Petit Niang bul coupé, xaaral ma ca terminé lii rek,
Day
ndax la day dugg ba ci biir géew duteewu.
bul coupé ma dugal la.
non dugg ba biir géew du teew, yooyu yëpp ay wax la, parce que adversaire comme ni ma la ko waxee rek, ñaara koy def, bëre ñaara koy def. Lac de Guiers dafa am benn slogan boo xamante ne làmb da koo dëkkal, loolu sax muy bëgg a yàq esprit, muy dañ ko daan du bëre.
Muy lan? Waaw.
Léegi nag adversaire bu mu am, mun nga signature, mun nga def lépp, mais boo ñëwee ba jour si du bëre bi ngay focaliser wu, da ngay ñëw def say fem caxa caxa nii pare tee sa bopp, làmb ji jeex.
Ah. D'accord. Ah. Mais ñi ci ëpp ci mais ñi ci ëpp ci géejawaay ba la ñoo jël Petit Niang dañu Lac de Guiers dafa wéet ci combat bi.
Te Lac de Guiers nag
Yéen ban genre wéet la ñuy wax?
waaw, parce que nit ñi xamuñu wéet nu ñu tuddee wéet moo xam, parce que Lac de Guiers wax na ko.
Ah.
Lac de Guiers ñun bañ defee suñu entraînement yi ñëpp gis ngeen suñu image yi diin da ngeen a gis Lac de Guiers mu ñëw entraîné. Poids bi gis ngeen nu mu tolloon moo Balla Gaye première fois diin ya maa ko jëlee ba këram, ànd ak moom diin ya, man moom Balla Gaye gaa yëpp ñu entraîné.
Si. Ah. Ah. Ah.
Ba ñu entraîné poids bi dafa rëy ba Balla Gaye naan ko poids bi dafa ngande, poids bi mënoo koo bëri. Mais ba mu xamee dafa war a dem dind ji loolu, ba mu waree dind ji loolu dafa lëlu di yeewu 3 heures du matin di dem Colobane di entraîné ci Body Max, munoo ànd ak kenn. 3 heures du matin la doon yeewu di dem, 7 heures day fekk ñëw na, 2 heures la doon demaat géej.
D'accord.
Bokkuñu woon heure entraînement programme.
Programme quoi, si si.
Programme boobu moom moo ko di pareel pour mun a préparer combat bi.
D'accord.
Mais ba programme bi jeexee, retour bi ñu gis nga ñu wala gisoon.
Mais kon Balla Gaye mi ngi contribuer ci li nga xam te ne donte sori na ko, mais moom ak Lac de Guiers ñu ngi waxtaan.
Mais ni ko mais
Barki Demba Ndiaye sama téléphone la ñuy wax appel vidéo, ñuy contact écrit ba may daw noonu sama téléphone bi ñuy waxtaan ci appel vidéo.
D'accord.
Géejawaay loolu njëkk na fi nit ñi sax ñooy détail, mais Balla Gaye, Lac de Guiers, Sa Thiès, Alioune Seye 2, barke alxuraan mosu ñoo réeroo, balaa nga koo xam ñuy waxtaan
Réerootuñu. D'accord. Macha allah. Léegi ñu jël ki nga xam te ne mooy Petit Niang.
mosu ñoo réeroo.
Acca borom buun.
bëgg nañ.
Allo Petit Niang, ñu ngi lay nuyu.
Fatma Dia, naka mu na ngeen def?
Sant alhamdulilah, mais nag yéen mën ngeen a sot de.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar ma ci plateau bi ak jeex jàmm ak Abo Diop.
Ñu koy.